Jóge amati solo lañ leen indi tey, muy lan la xew Amérique, umpul kenn parmi nous. Ba fa Macky Sall demee, yuuxoo mbaa yi ñu ko def ak la fa xew ak nañ def, comment dirais-je, député bi le kooba bi, waaw, lañ ko def ndax mu amul jom lañ ko mënti def yëpp. Kura kooba la lañ ko def yëpp, sotti koy ndox ba pare, xam ne baaram bi ak kura mën a dem, kura lam dem fecc, kii fecc kan la, kura lam baara mbay ak veste bu ndaw bi. Kura, maa ngi leen nuyu au passage, du bëgg nga Amérique waaye tam ñam nga, dégg nga. Donc réew mi yëgg na, réew mi waxul dëgg, tubaarkàlla. Ku jóge ca Amérique doy na waar. Opposition bi ak parti au pouvoir, élément Sonko yi surtout, ma préciser, je pèse bien mes mots, télé laa toog di wax lañ fa def ak lañ defanteeg waa parti au pouvoir bi di seetaan ko.
Lu taxoon lan la, ban problème la amoon bañ def ko fii?
Ndeysaan, man xam nga lu ma ci gën a neex rek, ambiance certes am na, defante am na, mais lii dafa waroon di am Sénégal, parce que opposition bi taxawee nii, pouvoir bi taxawee nii, ñu naan fii moo gën a neex, ñuy jàmmaarloo, dem demul dem dikkul tamit, que le meilleur gagne. Mais tey Sénégal bu ñu ko fa dem, mu ngi mel ni rek Amadou Ba ñu ngi koy bàyyi muy wërum réew di toj, Malick Gakou fu mu dem ñu kar ko, Son Bougane fu mu dem ñu kar ko, Sonko tëj nañ làmmiñam, ñun tam fu ñu jëm? Tey ji ñu ngi dem ñun Sénégalais ba suñu kujje gi dem ba diaspora bi, ñëpp dañuy xamal, tubaab bi dañuy xamal, yebati nañ ñu, amati nañ gàcc. Lii ñaaw na. Youssou Ndour ñam na ci tubaarkàlla ci soirée ba, waaye moom dafa muus, il est super intelligent. Ndour Wal Mbégane dafa wax gars yi may naa leen 2 minutes ngeen wax seen soxla. Xale yi bu leen ko maytoon dëkk bi yëngu, kon dina am ñuñ génne wala soirée ba du yegg, parce que ñu naan libéré Sonko, libéré Sonko. Nañ nangu dogal nag. Sonko nag taal bu Yàlla taal la, sànni ci matt gën fay ko, tubaarkàlla. Yal na ko Yàlla fa cet sama waa ji, yaa wóor di réew mi yëngu na.
Andeete nga lu am solo jamono ji koy wax dafa waxoo Coura Macky, waxoo dara, ndax nag Coura Macky la mu daaneel baa mi dama peur. Man dama doon jënd jënd lu foog na man kese mun fecc maa yow, mais ni ke Coura Macky du suñ morom.
Yéeni de comme soccu we rek.
Waaye Bambi, ku xam li nga xam ne moo ne États-Unis, nga xamee ko ci démocratie. Bambi, tey li am yëpp ñun dama naan Macky moo leen ko may. Ndax tey mouvement M24 buñ paree pour def li nga xam ne manifestation, ñu tere leen ko. Bougane naka si noonu, keneen naka si noonu. Da ngay dem ba opposants yi dañuy am ab benn haine. Léegi nag ñun sénégalais yi mënuñ koo am. Mais léegi waa diaspora bi dañ lay xaar foofu. Parce que foofu moom amoo fa dara leen loo fay kii.
Dëgg la.
Da ngay gis sax manifestation yi bi passé foofu li fa am, gis nga. Police yi ñoo leen di accompagner. Mais lu tax loolu mënuñ ko am ñun suñu réew?
Vraiment jot
Lu tax loolu mënuñ ko am? Imagine toi tey bu fekkoon tey ku demandé pour amal li nga xam ne manifestation, tey ñu may la ko, nga defe ko si pacifiquement, parce que da ngay gis tey waa Pastef buñ fi demandé manifestation ñu may leen ko. Tey boo demee fa léegi buñ paree, sachet ndox yi sax dañ koy ramasser.
Billaahi.
Doo dégg coow, doo dégg xeex, doo dégg dara. Mais il suffit que ñu bañal leen ko. Foofu la reyante gi di amee.
Dëgg la.
Man pour man président fa war a xoolaat, parce que loolu muy def noonu yëpp du arrangement am.
Donc xale yi li ñu def Macky Sall noonu.
Xale li ñu def Macky Sall noonu, peut-être mën naa na yoon la, mën naa na du yoon.
yoon la wala?
Parce que xam nga lan moo tax ñu def ko, lan moo tax ñu poussé leen ko? Parce que dañ ko bëggoon def suñu dëkk. Seen dëkk biñ dëkk mënuñ koo am.
Dëgg la.
Mais ba mi tey yow su ma la bëggee def yenn yi nga tere ma ko, ma xaala benn côté ne li ñuy wax kii xaar ko ci taatu ndaal.
Ndaale.
Tôt ou tard dañuy daje fenn.
Dëgg la.
Mënoon na leen may au moins seen xam ne seen réew ñu defal seen manifestation. Ëllëg mën na am tey bu demoon dëkk boobu, seen xel mën, seen xol mën na giif. Mën nañ ah ñun kat suñu dëkk kaas nañ fa, lañ fay kaas. Mais dañoo mer. Parce que dañoo bëgg a kaas la ñuy kaas, kenn mayu leen ko. Tey da ngay génn dem palais kaas, ñu tëj la.
Dëgg la.
Fa mu nekk noonu tey boo fa demee tey boo taxee buntu palais, Maison Blanche, loolu la neex wax.
Dëgg la.
Da ngay kaas sa droit tey ñu pare bàyyi la nga dem. Mais loolu mënuñ ko am suñu réew, moo tax tey booy war a ñu def nii teeroo ko nii.
Dëgg la.
Pour man dama naan moo leen may buzz alors que waru leen mën a may lii.
Dëgg la.
Voilà.
Donc moo leen way di démocratie Sénégal ku nekk xam ne dafa sooxe, ndax démocratie bi dafa féetee boor, ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey. Ñun bu ñuy ñëw, surtout sama yaay, lu ne la may yeb, xamal li ngay wax, modéré sa langage balaa ñu lay jës. Pourquoi ñuy jës? Ñu nekk ci dëgg di wax dëgg, di wax li xew ci réew mi, ñuy tëj. Kon dëkk bi kenn nag ñàkk yoon bi gën a bëri. Sama benn xarit maa ngi koy nuyu ca Amérique, bi ma ko gisee ci vidéo ma ne ko waa fils yow lay def ci vidéo, mu ne ma 200 dollars lañ ma fay. Donc am na ñoo xam dañ leen a fay ñu génn ñëw naan nii nii te duñ ci ñebbe. Assane, réew mi yëngu na tubaarkàlla. Kon ndeke fay beeg tiset bi.
Yow de xam naa ne yow kay Yow kay fi mu toll nii yow tàmbalee ko, yaa ngi taxaw ni da nga am ñaari élément yooyu présenté nit ñi. Présenté nit ñi lii ko dafa xew Amérique, nu ngeen ko gisee, wëlbatiku daa ne ñee dañ leen a fay, fay na 2 euros daa.
Dëgg la.
Kon ñee ñi si des nag dañ leen a fay wala?
200.
Ñoom Ousmane Tounkara dañ leen a fay.
Élément Sonko du fay. Sénégal bi nga nekk Sonko de ci sa xol, bul tax ma weer la te la nga nekk.
Mais man waxuma ay affaire yi rek ay xol.
Mais fii Sonko fii nii.
Mais yow yaa wër te wax yow wuroo.
Mais yow ngay posé nañu question donc ñu lekk lu ñu war a wax.
Fay ak yooyu amu si. Président Macky Sall dafa am ñëwoon di ko soutenir. Ousmane Sonko dafa amoon ñëwoon di ko soutenir.
Waaw, am na boor bee ñu ngi naan fii moo gën a neex.
Neex foor fee.
Defante boobu defante woon la moom.
Mais fii nii ba Sénégal nii ba Europe gisoo benn élément Sonko boo xam dañ lay jënd di la jox ci seen bala sandis. Assane, yaa ngi ci terrain, waxal dëgg te Yàlla tax.
Président Macky Sall ñee fa ne muudu muudu yee xiifuñu xiif boo xamante ni dañuy dem taxaw fee di tàcc pour ay ab xaalis. Dañoo dem di soutenir seen président. Ñee dem di soutenir Ousmane Sonko. Beneen bi it am naa si naqar ni ma ko waxee woon. Naqar wu rëy si ñoom Ousmane Tounkara ak ñi ñu àndal li ñu def. Ndax loolu waruñu koo def. Ñaawteef yi am Sénégal gii. Ñu dajale ñaawteef yi ba si Def ko si kele, dem teg nday ñaawteef yi si Amérique.
Def ko ci benn podium. Teg ndey, da ngaa saaga wala?
Non, non.
Teg ndey.
Dañoo jël ba jël nday ñaawteef yi. Xam nga nit ku tëdd ñu dóor ko bal, deret ji satatati, loolu ñaawteef la. Nga jël ko boole lépp. Oustaz a ngi nii, du ma bàyyi ma Oustaz a ngi nii.
Ndey Assane, da ngaa saaga.
Nga boole ñaawteef yëpp def ko si kele, dem jox ko Ousmane Sonko, ñu teg ñaawteef yi États-Unis yëpp gis ñaawteef yi am Sénégal. Loolu lu mënoon a ñàkk la. Ñaawteef yi mën nañ ko jéem a seere fii, nax ko, naxtaan ko, bës bësal ko. Waaye fi ne ni àdduna bi yëpp xam na ni Sénégal ñaawteef kese la. Loolu daal wax dëgg Yàlla ne xool ëllëg nu ñu koy defee. Beneen bi remercier Coura Macky, ndax wax dëgg Yàlla wàcce na tension bi nga xamante ni naroon naa am foofa, ndax nit ñi kaf nañ fo nañ ree nañ. Ba si internet bi, groupe WhatsApp bi yëpp ñu ngi kaf naan Coura Macky mën naa fecc, mënut a fecc. Loolu lu am solo la.
Donc loolu la am solo. Donc yow daal d'accord ci auto podium bi loolu ñu def.
Si suuf noppi naa.
Ah, maa ngi yow, xool ma ci bët Assane. Yow nga estati loolu yow. Auto podium bi sa WhatsApp laa ko ñu ko gisee, yaa ko ñu ko estati vocal ma Waxtaan naan ma gis nga gars yi li ñu def, kontaan naa ñi ñu ngi zee.
Léegi nag estati, waaw. Waaw.
Tey nga toogaat naqaru.
Lu ne mën a am.
Assane yaa mën a cuubu.
Man lu ne Kontaan une heure, du ma kontaan 2 heures ah.
say lu ne nga mel ne agressé. Modou, réew mi yëngu na. Kii dama soxal dafa jeex. Modou, réew mi yëngu na tubaarkàlla. Li xew Amérique ñëpp gis nañ ko, ñii ñu ngi koy rafetlu, ñii ñu ngi koy ñaawlu, ñii ñu ngi ciy kontaan itam. Yow naka nga gisee ak la nga ko mën a jàngatee ak lu waral loolu itam, ndax mënoon na am, mënoon na ñàkk, wala tamit am gi dafa am message bu muy joxe, ndax dagan na ou pas?
Waaw, mënul woon ñàkk. Mënul woon ñàkk. Ku gis réew mi ni muy doxee nga xam ne mënul woon ñàkk. Damay jël sama kàddu ma sof ko ci benn journaliste gabonais bu bind benn post ci Facebook, mu ne moom couvrir na sommet ONU 15 ans. Yàgg na fa gis ay manifestation, waaye musul gis bu mel nii. Man couvrir naa sommet ONU benn yoon en 2009. Fekk naa fa ay manifestation, waaye gi amul benn bu mel nii.
Dëgg la.
Man dem naa ONU, président iranien di ñëw. Iranien yi nekk ci beneen tali bi def seen manifestation.
Dëgg la.
Ablaye Wade bi muy ñëw, Sénégal yi ñu ngi nekk ci beneen côté def seen manifestation. Te boobu noonu ñoom Barthélémy Dias ñoo doon jógee fii, ñëw ànd ak quelques Sénégalais yu nekk foofu noonu, ñoom Souleymane Jules Diop yi nekkoon Canada, ñu ñëw taxaw def seen manifestation. Am na boo xam ne je me rappelle, maître Madické Niang dafa ñëw pour wane woon ne manifestation bi amul nit. Dafa ñëw ne ma kaay leen ngeen filmer lii. Ñu génn, bi ñu ñëwee fekk nañ gars yi ñett la ñu xaw ma ñeent. Bi ñu gisee ñu ñëw caméra yi ñu daw, ndax boobu da ngay toog ñu ne Ablaye Wade yuuxoon nañ ko New York, yuuxoon nañ ko, fekk daanaka ñu fa nekkoon sax daawuñu yëg ne ñu ngi ko doon yuuxoo. Wante bii nag dafa maanaam Macky Sall waroon na ko xaar. Gis nga Bambi, man dama yërëm Macky Sall te maa ngi koy ñaan Yàlla na dégg sama kàddu yi nii. Xam nga dafa am dund après le pouvoir. Macky Sall te bu demee New York, ganu Amérique la, danañ ko jox sécurité, jox ko kaaraange, aar ko. Lu coow li bari dara du ko dal. Macky Sall bu nekkatul président, dem New York wala dund comme simple citoyen, est-ce que attan na lii?
Déedéet.
Macky Sall dafa yor njaboot.
Boobaa kenn du ko sécuriser.
Est-ce que loolu dina
Dootoo amati pouvoir boobu.
Mun na am Dama déglu, dama defal ndànk fa laa jëm si Didi. Dama dégg ay déclaration ay sénégalais. Ñu ne Macky Sall comprendre gul sax, ñu ngi xaar ba mu wàcc, ba nekkatul président ba ñëw fii.
C'est que Bambi, damay Macky Sall mënu ma ko juger ci politique. Bon, nee nañ ko mën politique la, c'est le chef d'État, mooy suñu kilifa. Mais pour man dafa def ay erreur Gis nga 2021 bi ñu àndee problème Ousmane Sonko, daf ko waroon ignorer.
yu bëri, certes.
Bañ ci agsi fii mu ci agsi nii.
Neutre ci rek.
Ndax diggante mu Ousmane Sonko dafa dem ba jéggi état, jéggi politique, nekk haine entre ñaari nit.
Te mënoon a ñàkk quand même.
Te lu mën a ñàkk la. Man xaw ma, man Macky Sall xamoon naa ko avant muy nekk, xaw ma ko personnellement de, mais gisoon naa ko avant muy nekk président. Macky Sall, image bi mu amoon dafa suul, image bi daf ko suul. Te wallaay ñu ko xam xam nañ ne nit ko lawet la, nit ko baax la, mais dafa dugg ci mbir mi ba sori ci. Xaar rek ba ma pare, xaar rek ba ma pare, dama lay wax di ko Sénégalais yi di gisee.
Asa mënoo bàyyi dagg.
Xaar rek, da nga may dagg. Ousmane Sonko bi ñu jiiñee affaire viol Adji Sarr 2021, dafa waroon écarté li bu ko écarté woon. Kon Macky Sall tey mooy am sortie bi gën a honorable ci politique Sénégal. Mais Macky Sall moo nekk président bi nga xam ne mooy gën a métti sortie ci président sénégalais yi. Ablaye Wade 2011, obélisque diri lañ ko fa jaag ne góor gi dee na.
Suul nañ ko, billaay mu muñ.
Ablaye Wade bi mu daanoo, bi mu demee bitim réew, bi muy ñëwaat Sénégal, Ablaye Wade wàcc na aéroport ba 22 heures, mënu andi, mënul agsi permanence su PDS ndax ay nit.
dañ ne ko dañoo juum. ñu seet ko
Macky Sall mën noonu am lu ëpp loolu. Nit yow yaay liggéey sa tey, sa ëllëg ak sa après. Li des nga wàccee ko Yàlla. Fi mu agsi Ousmane Sonko dafa sori. Te Sénégalais yëpp jàpp ne lii jaay doole la. Loolu nag daf koy topp topp njabootam, te man loolu laa ko boon éviter. Gis nga mu wax ne du ma nekk candidat. Benn la mu bàyyi woon ñëpp bokk. Daf koy gën a sagal. Est-ce que comprendre bàyyi ma la wax? Sénégalais li ñuy def New York dañ ko préparé. Xam nga New York dafa am benn rue bu tudd Times Square. Boo fa ñëwee Times Square, benn allée la boo xam ne ay écran la ñu def. Sénégal dañoo def jënd ay espace, ay télé, di fa diffuser image, maanaam image yi ñëpp ko gis ci àdduna Waaw, foofu mooy Times Square.
mooy fu leer fi rek.
Ku dem New York dem nga fa. Benn allée la boo xam ne guddi gi mooy gën a xumb, day mel ni bëccëg, ay écran ñoo ko wër. Pour ay publicité lañ ciy def. Sénégal dañoo dem jënd fa ay espace pour jébaane Macky Sall. Ñoom ñu ne Macky Sall bu wàccee, bu ñëwee fii ci lay soog a comprendre. Kon xam nga mbir mi nekkatul mbiru personne la. Te ba léegi nag dindi ko weesul. Damay ñaan président Macky Sall ne oyofal mu yolomal. Yàlla daf ko cëral ci réew mi. Bàyyi Sénégalais tànn ko muy njiit réew. Mu jiite ñu 12 at. Mu jeexal muy dem. War a jeexal toog ci réew mi, kër gu ko neex mu dugg te kenn du ko wax ne sa bët bi suufa ngi ci.
Sénégal gi.
Waaw, dafa loolu ma weesoogul de, weesoogul. Na baale mu jéggale. Dossier Ousmane Sonko rek la ko yomb na.
Dëgg la.
Yomb na. Xam nga dañuy teg Ousmane Sonko nii, di ko teg Bassirou Diomaye, di ko andi ñoom Fadilou Keita. Wax dëgg fa Yàlla, bëgguma critiquer justice, mais lu ñu mën a dindi la.
Temps moo
Nañ ko bàyyi mu génn bokk ci élection yi. Bu nekkee Sénégalais yi moom lañ bëgg, Sénégalais yi fal ko. Moom Macky Sall bu paree mu des ci réew mi. Waaye bu di ma ba daaneel bam bi bu defee nii ba élection yi passé, moom Macky Sall ñu utu ko, mu war a nekk moom Macky Sall kenn ak benn garde corps bu ko état Sénégal di jox, ci lay sentir colère Sénégal.
Dëgg la, mais garde corps am sax ñam na Amérique ah.
Waaw.
Li muy nekk garde corps rek, garde corps bi ñam na Amérique, image yaa ngi fi. Ñu ciy nuyu Thiaba Dramé Kañ Socé ma Maxtaar sama magu xol bi, ndax yaa ñu may image yi. Wan ñu ko ah sànq rek bi may ñëw maa ngi lay woo téléphone, ñuy waxtaan lu bëri, sama mag ji ci conseil ci man, defeel nii, defeel nii, waxeel nii, ni nga def baax na, yaa gën, yaa ñàkk ki ñaan, yaa ma jàppale yow tamit. Merci beaucoup ma grande. Oustaz, réew mi yëngu na, la xew Amérique gis nga ko, seetaan nañ ko, li ñuy def président Macky Sall ak i ñoñom ak la waa Sonko ya def itam, nan nga jàngatee loolu ni ni mel?
Waaw, c'est que Bambi, sànq amoon naa jàngat. Mais waxu Moodu bi dafa am beneen jàngat bu ma ci jëlee.
Daf la viré.
Waaw, daf ma viré.
Sa kaw dalay saraxe de. Sa kaw la tàmbalee.
Déedéet, déedéet.
Irak bañ ma dugg ci tàmbalee ay
Non, xam nga xam nga lu tax waxu Moodu bi viré ma?
Yàlla Yàlla Atteeg moom.
Olof Ndiaye day wax ne lu ñu fàng kenn du
Du ko jeex, tout à fait.
Président de la République Macky Sall, li Moodu wax ni maanaam nekkul ko mu fréquenté, mais avant xamoon na ko. Ñun ñëpp ñu fi toog ñëpp, avant bi muy laaj réew mi, boo ko xoolee dafa am benn jëmm booy gis ci moom. Da ngay gis ni bu la ko kenn waxul da ngay nangu ni kii dafa yaru. Bu ñu soxorul quoi. Bu ñu soxor, non, dama ni da ngay nangu ni kii physiquement dafa yaru. Ñun ñëpp Sénégalais yëpp, avant muy laaj, jamono ji muy campagne, lu mu wax dañ koy déglu.
Bu njëkk. Macha Allah.
Lu mu wax dañ koy comprendre. Lu ñu wax dañ koy accepter. Ndax dañoo gisoon benn yarute goo xam ne dañ koo gis ci Macky Sall.
Bambi.
Léegi nag.
Bi ma demee palais, man damaa dem palais. Nii nga toogee nii, nii la Macky toogee, ma toogee nii, ma toogee nii, distance bi nii la toll. Mais bi ma fa toogee, def nañ fa 3 heures de temps. Yaa may dégg? 3 heures de temps yi, une heure de temps yi lañ ko gis toogandoo ak moom. Mais Macky Sall bi ma doon gis ci télé bi ak Macky Sall bi ma tiimoon man, ñu doon wax ak moom, bokkul, Moodu.
Luy différence bi?
Boobu Macky Sall da doon reetaan. Man Souleymane wax naa waxloo ko ba mu reetaan, ba siège bi mu toogoon yëngatu. Mook Cheikh Naama ñoo dend. Yaa ngi dégg? Ma gis ni kon kii li nit ñi daan wax jamono yooyu mooy président bu dul ree la. Ma ne kii day reetaan. Kii bokkut ak président, parce que keroog ñëwuñu fa ngir dañoo ñëw seet si président. Mais ni mu ñu accueillir, daf ñoo accueillir accueilliru taalibe. Ñu nit ñu sawar toog communiquer ak moom, waxtaan ak moom. Foofu Moodu bokkut ak le président de la République du Sénégal. Li Moodu wax dafa am solo, mooy bàyyil xel pouvoir yi la Yàlla lay jox. Yàlla moo joxe pouvoir, mais Yàlla joxul kenn pouvoir pour nga notti doomu aadama yi.
Day notaate.
Dama ni Yàlla laa ne Yàlla, mbaa dégg nga li ma bàyyi san, joxul kenn pouvoir pour nga not waa ak kum président Macky Sall ak kum mën a doon. Yàlla joxul kenn pouvoir di pour nga notti doomu aadama yi.
Dañuy not, notuñu de.
Yàlla bu la joxee pouvoir, jox lay doole, jox la nga mën lu la neex. Génnee fii, jaaree fee, xam nga dara gënta neex. Ñu ni yaay président de la République du Sénégal. Pouvoir boobu, doole jooju, xoola Didi, ngay ñëw, may ñëw, kii, ñu ñëpp ku ci ne yor sa oto. Ñun ñu wàcc leen tali bi. Ñun ñëpp ñu taxawee nële. Ñu ni le président moo fi jàll. Ñu orienté ko, teg ko ci yoon bi. Doole jooju, nguur googu, boo amul taqwa, boo amul ragal Yàlla, doo xam noo koy gérer. Te gis nga après dafa jër a sóor. Ñetti temps yi dafa jar a bàyyi xel de: le passé, le futur ak le présent. Yii nag dafa doon yoo xam ni nit war na koo sóor. Gis nga fi ñu nekk nii, daa war a rafet. Tôt ou tard bisi ñëw ci bisi ñu ni ñëpp dootuñu toog. Ku ci ne day fàttalu rek jëf ju baax da nga la seq.
Te muy dëgg.
Oustaz, yaa jàng kay.
Macha Allah, te muy dëgg. Le passé mooy li le présent mooy li ñuy dund, le futur mooy li ñëwagul.
le présent et
Donc gor su nekk rek war na koo sàmm, ndax kenn ku ci nekk boo dee ala kulli al, Yàlla na yéex, sa loxo ndeyjoor ngay laxasaayo. Di confirmer li nga wax ci ñi lay xaalal. Man bi may dem Touba rek, yoon bi ma dévier pour dugg Touba, dañ fa teg ay barrières ne fii autorités yi ñoo fi jaar. Waxuma la président rek de, même ministre yeeg cadre yi ñoom lañ ko xàllal. Ñun ñu jël yoonu mbartal bi, jaar yoonu suuf. Ma ci nuyu sama raq bi, caméraman bu Walf kii, Walf Fadjri bi, gore Thiès bi, yaa xaw ma naka jàppale na ma ci yoon bi lool vraiment. Ah, nee na nga ne bébé Awa nga bëgg loolu, dinañ ci waxtaanaat incha Allah taala. Amaan mbégte gu rëy rëy ci émission bu mag bi di Jommet, ndax nee naa la instant yi sama xol baa ngi sedd ni wana ko mbott, tubaarkàlla, ndax émission bi dafa neex, moom la ñëpp di xaar.
Waaw, ñu ko bëgg bëri nañ de.
Yàlla nañu Yàlla fal cat, Yàlla may ñu dégg ak topp, musuñ cat laa may ñu yeggale suñu xel ak suñu sago. Yàlla musuñu ci pexe noonu, seytaane, yàqkat, féewalekat, jaxasekat, Yàlla nañ ci Yàlla musal.